Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ya ca gën a fës, agent de sécurité de proximité ci suba ba tey nag ñi ngi manifester ci Ndakaaru ak yenn ci diiwaan ci réew mi. Ni ngeen leen gisee nii nag ci nataal yi, ñoom agent yooyu nag xam ngeen ni dafa am loo xamante ni nag faaw ñu ne kilifa yi taxaw ci te boobu nëga ni furaas ñi ngi doon sax xaw a jàmmarlu ak takk der yi lànkoon ne du ñu amal ab manifester. Ca Kaffrine, ndongo yi nag ñoom soobu nañu ci grève bu amul àpp gannaaw nag ba ñu lànkale cours yi dem ci yeneen daara ya ne cours du fa am. Tey nag dañoo taxaw ne grève bi moom bu soobee Yàlla du am àpp fii ak nag taxawuñu ñoom it ci seen i jafe-jafe. Bokk na ci jàngalekat yi ñoom it ci grève ba ñu ne ñoom ndongo yi la ñu bëgg mooy grève boobu mën a dakk. Loolu lu ko mooy duñu dellu ca classe ya. Bamba Fall nag jamono ji ñuy wax ak yéen tabb nañu ko ministre conseiller ci wetu président de la République. Décret ba moom Macky Sall moo ko xaatimal boppam. Moom moomu maire bu Médina nag ci kanam tuuti dana janoo ak taskatu xabaar yi ca Maison de la Culture Douta Seck lay doon. Beneen ponk ci biir xibaar yi wàllu ko caada la, musique bi yoon ak El Hadj Diouf ak musique am bi nga xamante ni wër na Afrique, wër àdduna daanaka ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Ni ngeen ko gisee noonu muy raay mbote bi nga xamante ne nii nag ñëpp a ko doon déglu, fan zone yi ñu ko doon jëfandikoo lu bari bari ak fullaak fayda. Delsiwaat na nag ci anam yi mu sosee kon musique yooyu, waaye tamit li nga xamante ni yëg na ko ci Coupe d'Afrique bi dinañ ci ànd ak Ibou Diouf. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu jeexee daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu faram fàcce xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ni ñu ko waxee woon ci ndoxteel yi, agent de sécurité de proximité yi nag fii ci Ndakaaru dañu xëy nag soobu ci manifester. Du Ndakaaru kese ndax yenn ci diiwaan ci réew mi tamit ñi nga fa doon yëglu, waaye nag takk der yi dañu leen mujj lànk rak seenub manifester boobee. Jot nañu si nag laale ak takk der yi, am na ci sax ñoo xamante ne nii jot nañu leen caa teg loxo. Du ñàkk ñu delsiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wutali diwaanu Kaffrine ak ndongo yi nga xamante ni soobu nañu fi mu ne nii ci ab grève boo xamante ne nag amul àpp. Loolee nag gannaaw daanaka bi ñu indee woon ay jafe-jafe ca cours ya, ñu lànkal ko dem ci yeneen daara ya ne cours du fa am. Ñoom ñooñu di ndongo yi nag ñu ne fii ak jàngalekat yi ci seen jëmi bopp bàyyiwuñu seen grève bi, ñoom nag duñu dellu ca classe ya. Ñu teewlu ci Babou Saw Gueye, moom moo wax ci turu ndongo yooyu ci micro Omar Ndiaye.
Tey génn nañ ci mardi bi, xëy dem ci buntu école yi. Ñun nga xamante ni ñoo lëkkale gouvernement scolaire fii ci Kaffrine, xëy nañ dem suñu buntu école yi wax ne suñu moroom élèves yi bu ñu dugg ci classe yi. Ba jamono ji may wax ak yow, Kaffrine cours amul. Samedi dinañ def AG pour xool ndax ñoom seen plan d'action yi nga xamante ni moo lëkkale syndicat yi ndax dina génnaat. Su génnaatee aussi, liñ ciy jublu rek mooy def ni ñu defoon ba keroog ci état président Macky Sall jël dogal ci. Maanaam dañoo décider ne maanaam ñun ñoo doon ñëw ci école yi di def ay cours une heure de temps, di 8 heures, 9 heures ñëw ñibbi. Loolu la ñu nangootul, te liñ ci jublu mooy que amul benn intérêt ñuy ñëw de lundi à vendredi ñu def cours na 8 heures, 9 heures dem ñibbi. Moo tax ñu décider ne dootuñu dugg ci classe yi fekk cours yi demul normalement.
Mangook ñu des ba tey ci wàllu ko njàng mi ak syndicat yi nga xamante ne nag ñoom it dañoo bank seen yoxo. Ni ngeen ko xamee ci njàngale mi, secrétaire général bu CNTS di Mody Guiro nag moom am na yaakaar ni ñoom syndicat jàngalekat yooyu léegi tey nag seen mot d'ordre boobu, maanaam ci grève bi ñu soobu nag, daanu ko teg ci suuf, ndax noone nag noone la gisee moom Mody Guiro. Gannaaw loolu tamit mu ni moom taxaw na rek ngir kon féete ci boori jàngalekat yooyu, ndax jàpp na ni xëy na la nga xamante ne moom la ñuy ñaxtu nag dafa doon loo xamante ne lu tege la. Ñu teewlu ay kàddoom.
Waxoon ngeen ñu lii, d'accord leen ci lii, defu leen ci dara. Bu bërëb ba sàngam jotee daañu génn ci mbedd mi. Je pense que loolu dañ gouvernement moo waroon di gàttandu loolu. Defuñu ko nag, loolu mooy indi souvent jafe-jafe yi. Xaar ba nit ñi grève nga bëgg ñu arrêté seen nga day gën a jafe toujours. Gàttandu ko, def ko foo xam ne fi grève amagul mooy tane, waxtaan bi ci lay gën a yombe, ci lay gën a neexee. Beneen bi mooy ñun en tant que centrale syndicale jàpp nañu aussi revendication ay revendication légitime nañu. En tout cas secrétaire général CNTS soutenir na leen Daf leen di soutenir parce que xam ne revendication légitime, waaye nag da leen di ñaan aussi ñu ànd ci ak xel, maanaam ànd ci xel, ubbeeku ba li nga xam ne li ñoom la ñuy waxtaane, bu ñu demee ba xam ni lii ñuy joxe kat xëy na mënuñ ko weesu, ñu jël en compte aussi loolu, sauver jàpp aussi xale yi, parce que aussi aw yore nañ leen àq, sauver aussi li nga xam ne ni mooy njàng fii ci Sénégal. Ñun nag en tant que centrale ñoo ngi ciy dox, ñoo ngi ciy wax, kenn du ñu dégg, parce que dañu yaakaar efficacité bi ci suuf la nekk. Mënuma la wax dañuy lever wala du ñu lever, parce que loolu ci ñoom la. Ñun li ñu mën rek mooy di ñaan, wax, dox, gunge leen, conseiller leen, wax leen ni aussi war nañ bàyyi xel ci xale yi, et que bu ñu demee ba nga xam ne am na lu ñu teg seen loxo mu taxaw ñu analyser ko, mën xëy na daal di ne mën nañ yem fii ba beneen.
Ma nga président Macky Sall nag moom tey jii dana bawoo ci Ndakaaru nag ngir amal ab nemmeeku fële ca Tugal 16 ci weeru février. Moom président Macky Sall dana dem nag fa ñu naan Marburg, ma nga ca réewum Allemagne, ngir nemmeeku ji usine boobu nga xamante ni nag moom mooy yëngu ci ndefarum garab, muy laboratoire Biotech bi nga xamante ne partenaire la ak ci Institut Pasteur, partenaire la ak Institut Pasteur, ndax dañu bëgg Institut Pasteur gis nañu ni mi ngi fas yéene soobu moom ci defarub ñàkk fii ci réew mi. Waaye ci bisub tey ji ba tey nag nee nañ bu demee foofu ba noppi, bu fa jógee dana wutali Paris ngir wuy ji ci wooteeg président Emmanuel Macron mi ko invité. Loolu nag aju ci waxtaan wi nga xamante ne war nañu ko sekk ngir waajal ndajeb Europe Afrique. 17 lay doon jàpp 18 ci weeru février. Moom président Macky Sall nag ndaje moomu dana ko teewee ca Bruxelles lay doon, mu war faa teewal nag mbootaay réewi Afrique bi nga xamante ne jamono ji moom moo nekk président en exercice. Niñ ko waxee woon ci ndorteel li, muy Bamba Fall mi nga xamante ne nag fi mu ni ministre conseiller la ci wetu président Macky Sall. Décret bi njiitu réew mi ci boppam Macky Sall moom moo ko xaatim. Moom mii di maire bu Médina nag ci kanam tuuti dana janoo ak taskatu xabaar yi ngir àddu nag ci li tax nee na mu dem fari ji ak Macky Sall ngir liggéey. Moom Bamba Fall dina ci delsiwaat. Ñu àddu ci bëccëg bi nga xamante ne moom la ñu jagleel jàngoroy cancer. Tey jii nag ñu di ko màggal. Télévision Futurs Médias nag def taxaw seetlu ci jàngoroy cancer yi di faral di dal tuut tànk yi, te bu ñu seetloo daanaka bari na ay tuut tànk yu koy am fii ci Sénégal. Doxantu nañu ba ca service pédiatrie ba nekk ca hôpital Aristide Le Dantec. Foofee nag lañu fa xayma mooy 250 ci gone at mu ne daanu gis jàngoroy cancer ci ñoom. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la. Spécialiste di yëngu ci wàllum paj ma ñoom nag ñi ngi sàkku daal ci wayjur yi ñu def seen kéemtalaay kàttan te sàlloog nag matuwaay yi jëm ci feggu gi ñeel jàngoroy cancer bi. Dañu ci ànd ak Cheikh Diop Diafara Ba.
Hôpital Aristide bu Dantec, service pédiatrie file bokk na ci saal yi nga xam ne nag dañu fiy dalal xale yi nga xam ne ñoom ñoo am bile jàngoro. Way jur wile amee jafe-jafe boobaak léegi nga xam ne wax nañ ko ne doomam bile am ci lu tolloog 5 at dafa amee li nga xam ne moom moo di cancer.
Bés bu metti rek nekk, bés bu metti waaw, parce que kuñ ñëw wax la sa doom dafa siburu rek, benn genre fièvre bu ndaw rek, yow dangay xaw a am loo yëg sa xol. Waxuma la nag nga xëy un jour rek ñu ne la dafa amee cancer, loolu day gën a mettiwaat, day am beneen poids boo xamante ne moom mooy teguwaat.
Cancer nekk feebar bu doy waar woo xamante ni at bu Yàlla sàkk ci bile service lu toll ci 250 ci ay nouveau cas itam des na ko fi nemmeeku.
At bu nekk dinañ lim lu mot 250 cancer ci xale yoo xam ne dinañ egsi fii ñu koy fejee, waaye ci wetu ga am na ñoo xam ne du ñu egsi ndaxte mun na am te diagnostic wuñ leen, maanaam gisuñu feebar bi, wala mënuñu egsi Dakar ndax amuñu moyen bi wala amuñ fu ñu dal Dakar.
Kile nga xam ne xam-xamam màcc na jëm ci wàll wi mu ñuy wax ana yan type de cancer moom moo am, naka noonu itam yi nga xam ne ñoom ñoo gën a yeb tu tànk yi.
Waaw, bi gën a yeb xale yi fii si fi ñu nekk et même fépp foo dem si àdduna bi mooy cancer bi nekk si deret bi, mu ngi tudd leucémie. Bi si topp mooy bi nekk si rognon bi, maanaam rein bi, mooy néphroblastome. Am na boo xam ne si bët bi la nekk, boobu mooy rétinoblastome.
Ak yeneen ñaar xeetu cancer yoo xam ne ñoo nekk ci càqaar yi, mooy ganglions yi, mooy moom la ñu oowee lympho. Voilà, donc yooyu ñoo gën a bëri, waaye cancer mun na jàpp cër bu nekk.
Lépp lu ñeel wàllu prise en charge bi nag, yenn saa yi day faral di nekk ay jafe-jafe, ndax itam garab yi nga xam ne yenn saa yi dañuy faral di manqué.
Garab yi dañ ci jànkonteel problème yu bëri, ndaxte yenn saa yi garab bi ci boppam du am fii Sénégal. Limu garab gi ñu soxla dina ëpp 25, donc 5 ci 25 rek lañ ñu jox gratuitement.
Bés yi nga xam ne nag moom lañ jagleel feebaru cancer ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di tuut tànk yi, tax na ñi lee nga xam ne seen xam-xam màcc na jëmale ñu sàkku ci waajur yi ñu gën a bàyyi xel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di tuut tànk yi. Lu nu mel dina mën a tax ñuy mooy bu baax a baax jàngoro jilee nga xam ne day faral di faat.
Ma ngoog, tey yemuk rek bëccëg bi ñu jagleel jàngoroy cancer ci tout tànk yi. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Diop. Ñu dem ba Niakhar, ma nga ca département bu Fatick. Ab lotissement nag jëm ci parcelle daanu ko fa amal ci dëkk yu gën a am solo ca gox ba. Maire ba nga xamante ne nag moom la ñu fa teg nag gannaaw bu nu ko sampee ba noppi, muy Amakodou Sène, nee na nag dana def kéemtalaay kàttanam ci mandaam bi nag ba taxaw ci jafe-jafe yi nga xamante ne dafay am ci wàllu suuf ca commune boobee. Amakodou Sène, maire bu Niakhar, ñu teewlu ko ak Aminata Goudiaby.
Fekkoon problème bu rëy a rëy nga xamante ne depuis 2005, les années 2000 lañ koy fekk, parce que dafa amoon ñoo xamante ne dañu fayoon seeni quittance trésor ba pare te joxuñu leen parcelle. Biñ ñëwee nag, ñu def recensement ba ñi ci gën a bëri déposé nañu seeni quittance, ñu ci gën a bëri aussi léegi def nañ attestation yi, ñu ngi leen di jox seeni parcelle. Loolu defe naa ne situation bu xawoon doy waar bu ñu fekkoon Ñaaxar, léegi ñu ngi koy régler. Sangaay aussi, ni ngeen ko xamee, foofu aussi dëkk bu Sangaay, c'est le deuxième village en termes de poids démographique de la commune. Foofu aussi def nañ fa un lotissement régularisation. Loolu aussi kayit yi ñu ngi koy joxe, attestation yi ñu ngi koy joxe. Képp koo xamante ne versé woon nga, léegi mën nga jot sa attestation. Ñu bëgg nag dëkk yu rëy yi nga xamante ne amaguñu lotissement, Sorokh, Saañ, Yëngale, ñu commencé aussi ñoom defal leen lotissement, parce que kër yi aussi dañu xat léegi, kër yu bëri dañu xat.
Mangook gannaaw Ñaaxar, fële moom ca Nioro, maire boobee di Jim Momat Ba, moom it samp nañu ko rek ngir mu mën a tàmbali liggéeyam, muy maire bu yees ba. Mu fas yéene nag kon jox gëdd bu baax a baax wàllu ko lëkkaloo gi, muy coopération décentralisée boobu, ngir mën a nag taxaw ci jafe-jafe yi nga xamante ni askan wa ñi ngi koy jànkonteel. Bokk na ci ñàkkum ndox mu metti ak it ñàkkum courant. Nee na itamit dana def kéemtalaay kàttanam ba wàllu wér-gu-yaram ba mu fexe nag ba képp ku bëgg a faju mën caa jotee. Pape Mbaye Diawo, Fally Gueye.
Sacerdoce, la réalisation de notre programme avec une planification elle sera population bi dem ñu sas boobu nag liggéey rek la. Liggéey bi dañ koy ànd ak ñëpp. Ñun élection yi mu ngi suñ ginnaaw, li ne suñ kanam mooy population bi. Wax d'abord que ne quartier yi nga xam ne dañ nekk ci jafe-jafe, muy ndox, muy courant, muy ay yoon, muy ay canalisation, quartier yooyu ñu jóg ci quartier yooyu defar ba nga xam ne ñooñu dinañ nekk ci dëkkuwaay boo xam ne mooy dëkkuwaay bu normal, parce que defar nañ ci biir dëkk bi, ci centre ville bi, waaye quartier yooyu ñu ngi gën a màgg, wante la fa nekk war nañ ko soppite, incha Allahu rabbi. Mooy sas bu njëkk. Beneen sas bi aussi moom mooy ñi xale yi seen jàng, ñu jàpp toppale, jàppale leen fii nii, xale yi tutanke yi, xale yi tuuti yi ci seen école yi, mais aussi ñi nga xam ne dañ dem ba lycée ak université, ñu dimbale leen ba nga xam ne dinañ am jàng, am fuñ dëkk. Wante aussi santé bi war nañ koy yëkkati fii ci Nioro. Am na lu bëri luy sooxe. Def nañ fi centre de santé, mais hôpital boo xam ne bu baax lañ bëgg boog ci suñu programme la ñu dañ ci def plaidoyer ak état. Wante aussi duñ fàtte mukk que ne li gën a am solo moom mooy que population bi mën a am luñ def seen poche, moom mooy liggéey. Liggéey moom su amul, jafe-jafe day am, day am ci jigéen ñi, day am ci xale yi, day am daal. Moo tax ñun suñ priorité te mu doon aussi loo xam ne dañ koy def ci réew mi, moom mooy ñu industrialiser fii, def fi ay industrie yoo xam ne xale yi dinañ fi am xëy. Loolu suñ ko amee rek dina suqali bu baax a baax commune bi. État dina ci dugal loxoom, wante aussi am nañ ay partenaires publics ak partenaires privés yoo xam ne dañuy ñëw fii ànd ak ñun ci loolu, ci liggéey boobu dañ ciy taxaw.
Mu nekkoon maire bu Nioro, Pape Mbaye Diawo moo taataan ay kàddoom. Ñu àddu nag ci leneen, muy directrice de l'habitat. Moom it rek, gannaaw ba ñu ko tegee rek ci boppu conseil départemental ba nekk ca Koungheul, muy Socé Diop Dionne, moom it wax na li nga xamante ni moom mooy mbébétam, muy taxaw ci jafe-jafe askan wa foofee, lu ca mel ni wàllu mbay ma, càmm ga naka noonu it, waaye it tali yi nga xamante ne nii la yàlla xam doy na, mu ne dana ca def kéemtalaay kàttanam. Omar Ndiaye la ñuy fekk ji ca Koungheul ak Boubacar Fall Bopp.
Jigéen bu njëkk ci bopp conseil départemental bu Koungheul, moom la ñu takkal ndomba vert jaune rouge bi. Mu wutu fa nag Assane Diop. Moom Socé Diop Dionne nekkoon fi directrice de l'habitat, ne lu bëri mi ngi koy xaar, bokk na ci.
Mbay lañ xam ak sàmm, donc dinañ ci gën a dugal suñ loxo ak éducation pour xale yi nga xam ne jàngu ñu jàng, ñuy jàng ñu dimbale leen seen jàng yekk, ak santé ak mbirum ndox. Aluñ conseiller pour mu naan man conseiller rek la. Conseiller dañ ko far muy liggéey. Lii buñ ko paree dana am commission yoo xam ne dañ koy teg, ñu jox ko nit ñi ñu liggéey. Commission yi nag buñ ko tegee, bëgg naa 2 weer yu nekk ku ci nekk commission ba nga am nga def rapport, ñëw ñu woo conseil yépp, nga présenté li nga xam ne moom nga liggéey, def li nga xam ne problème rencontré yi la.
Ñàkkum yoon tamit fës lool ci département bu Koungheul, moo tax mu ne moom mooy nekk jubluwaayam bu njëkk ngir gën a yombal dem bi dikk bi ci département bi lee.
Ak yoon yi, parce que xam ngeen ne yoon yi métti nañ lool. Donc conseil département bii nga xam ne moo taxaw bi 5 at yële jeexee, 7 at yi, juróom yi taxaw, fas nañ yéene suñ liggéey yépp ci loolu lañ koy dugal. Fépp foo xam ne mën nañ faa dem uti ñaani àbbi indi, dinañ ko def ba ñu développer secteur yooyu, dimbalewaale xale yi ñu daal di am.
Moom Socé Diop Dionne nekk président conseil départemental bu Koungheul bu yees bi, di ñaax nag ak i conseiller am ñu gunge ko ci liggéey bi, rawatina ñëm fa wutu, ngir Koungheul mën a soqaliku.
Jëfal bu baax a baax. Demit ba fa ñu naan Caxar ma, ab commune la boo xamante ne nee nañ nag tey mi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu metti, ndax neenu autoroute Ila Touba ba dafa indi gàllankoor lu bare bari. Soxna yi sax daanaka fa ñu daan jaar sax nag di mën a jaay seen marchandise mënatuñu ko am. Yemuñu ca loolee, ñi ngi jooy courant, ndaka noonu it ay jafe-jafe yoo xamante ne am nañu ko ci wàllu ndox. Maire ba nag ba ñu fa teg, moom it nee na dana def kéemtalaay kàttanam ba gën a gunge askanu. Waaye ci kaw it ñoom nee nañ ci gi ñu ki ñu gën a wekk seen yaakaar daal mooy jëwriñ ji nga xamante ne dénkoon nañ ko wàllu jëflante ak bitim réew fii ci Sénégal, muy Cheikh Tidiane Gadio. Dañu ci ànd ak kii di Abdou Aziz Diom, moom mooy maire bu Caxar, ci micro Babacar Diouf.
Ko teg rek ci siisu meeru commune bu Caxar, Abdou Aziz Diom tàmbali di lim jafe-jafe yi nga xam ne moom moo tax mu dagaan baatu askan bi.
Fi mu toll nii dafa bëri ay jafe-jafe. Wax naa ko, jafe-jafe courant. 62 villages ak ay amoom, courant bi da ngay wàññi village yi mu dem te courant, wax naa ko léegi. Courant boobu mën nañ cee teg wàllu santé bi, comme ni ma ko njëkkee waxee, wàllu njàngale mi, wàllu agriculture, wàllu élevage, wàllu infrastructure surtout.
Autoroute Ila Touba tamit nekk luy yombal développement Caxar bii.
Bi tamit dafa enclavé wu. Di nga ne ma enclavé wu comment? Route nationale bi jaar na fi, moo nekk moo ko tëj daanaka frontière bi. Autoroute à péage jaar na fi, mais li ñu route nationale bi ëppaloon njariñ sax, autoroute à péage amaluñu ko njariñ, parce que route nationale bi lu mu sori sori, waxtu boo ci taxawee di nga am oto, te autoroute à péage bi amul benn ouverture ci commune bi, benn bretelle bu ubbeeku ci commune bi bu mën a tax nit ki mën ko rallier, dem taxaw ci ut ci oto dem wala dikk.
Lii lépp tax nag moom mu woo ki nga xamante ni moom moo ko jàngal politique di docteur Cheikh Tidiane Gadio, mu gunge ko ci liggéey bi.
Caxaar dafa mel am na ministre des affaires étrangères boo xam ne Aziz mooy patron bi, man maay ministre am. Lu mu am dem wuti ko, ñëw indi ñu liggéey Caxaar.
Abdou Aziz Diom di woo doomu Caxaar yépp ñu booloo doon benn, développé seen dëkk. Beneen poñ boo xam ne ni am na solo lool ci waxam moo di ne lépp lu leerut du ci dugg, te ku ci dugg yaa ci dugg.
12e gaynde bu Sénégal nag ñi ngi laaj ñoom it seen wàll ci séddalem koppar mi, muy koppar gi nga xamante ne nag président Macky Sall mi ngi ko séddale waa fédération. Ñenn ñu yëngu ci wàllug football bi, ñoom nag ñu ne gisuñu ci seen bopp benn yoon, ba tax na nag ñu ngi sàkku ci président Macky Sall mu gestuwaat tuuti fële ca diwaanu Ndar. Mascotte boobee di Papa Alioune Ngom, ñu gën ko xam ci Paco, moo Woote lu ni mel, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Ay président bi ñu déplacé woo dem fële nga xam ne mooy Cameroun. Ah, wax dëgg fa Yàlla, ku def weeru Yàlla bàyyi njaboot ginnaaw, lu bari war na la si ginnaaw. Ba ñuy dem day jàppale nga ñu, jëndal nga ñu ay billet d'avion, jox nga ñu hôtel, ku nekk ñaar lañ doon dëkk ci chambre, lekk ak naan, prise en charge, loolu yëpp yaa ñu ko defal. Waaye du weesu nag ne bi ngeen bi ñëpp ñëwee, ñi nga xam ne ñooy joueurs yi, bi nu yegsee, wax dëgg fa Yàlla, woo nañ leen, teral leen. Ñun nag ñu ngi lay ñaan te Yàlla rek tax ñu lay ñaan nag nga dimbale ñu rek te Yàlla tax nga recevoir ñu, ñu waxtaan ak yow. Ndax du xaalis bi, ndax ñun Sénégal la ñu ñor, bëgg suñu réew, bëgg suñu drapeau, bëgg suñu raaya. Te ku xam douzième gaynde, xam Ale Casa, am na liggéey bu rëy bu ñu liggéey fële ca Yaoundé, liggéey ko ca Bafoussam. Kon wax dëgg fa Yàlla, son excellence monsieur le président, ñu ngi lay woo encore une fois pour que nga dimbale ñu daal di ñuy recevoir.
Ñu des ba tey ci CAN bi sa nag bi yoon wax rek ci artiste bi di El Hadj Diouf ak musique yi nga xamante ne fësal na ko, muy morceau yi lu ci mel ni Raay Mbote wala bokk Fullaak Fayda. Ay musique la yoo xamante ne dégg nañ ko bu baax a baax ci CAN bi daanaka fu ne, rawatina ak ci fan zone yi. Moom yi di artiste bi nag mi ngi dellusiwaat ci anam yi mu fente kon morceau yooyu, waaye tamit wax na ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Ñu ànd ci ak Ibou Diouf.
Musique bi bokk na ci liñ doon ëpp liñ koy joué ci jamonoy Coupe d'Afrique des Nations bi ñu génn. Ñu ne nag bokk na ci li nga xamante ne dina doon souvenir, ku ko dégg sa xel ñëwaat ci jàlloore bi nga xamante ni gaynde yi def nañ ko, ndax doon nañ ko dégg ci fan zone yi wala sax ci média yi.
Partout j'entendais la musique jouer, fu ma dem rek damay dégg ñuy jouer morceau yi, bu dul Fulla ak Fayda di nawetaan, bu dul Fulla ak Fayda di nawetaan. Donc et aussi écho yi ma doon jot de partout, même ba ma delloo Montréal, ci même bu ma sore sax nii dañ ma daan jox nouvelles yi, muy fans club bi, muy tout le monde.
El Hadj Diouf bi nga xamante ne rek moo indiwaat bi la wéy, ne woy bi lu yàgg la te doon nañ ko faral di jouer sax ci li nga xamante ne mooy nawetaan fii ci réew mi.
Ba morceau bi morceau nawetaan la, nawetaan je pense dama judd sax fekk ko fii, xam nga. Donc j'ai eu l'idée de mettre ça sur mon album, xam nga, et en plus pour delluwaat cosaan rek, xam nga, loo xam ne dañ ko dund, ku ne dund na ko à sa manière.
Kii di El Hadj Diouf di ki nga xamante ne moo fësalaat bi la musique, ne moom xaarul woon ne morceau yi dina am yële succès.
Loo xam ne daal marqué na képp kuy sénégalais, moo xam foo mënti nekk. Man nag Yàlla def na daf ma fekk fii et que jour boobu j'ai vu loo xam ne musuma koo gis ici au Sénégal et que mu doon mbégte torop, parce que macha 2002 bi jotuma ko fekkee fii, j'étais au Canada, mais ambiance bi ma gis fii moom musuma ko gis sama àdduna.
Comme ni ko supporter yu bëri dunde, kii di El Hadj Diouf nag nee na dund na CAN bi ak mbégte ak taxawaay bi nga xamante ne gaynde yu Sénégal amaloon nañ ko ci.
Bon, l'homme qui m'a marqué, c'est plus Habib Abdoulaye Diallo. Bien sûr que nit ñi ay Sadio Mané, bon, du surprise parce que Sadio Mané ñëpp xam nañ lu mu mënee. Donc mais Saliou Ciss daal mooy ki nga xam ne marqué na ma.
Raay Mbote, nawetaan ak Fulay Fayda di ay morceau yoo xamante ne El Hadj Diouf moo ko yëkkati woon, jagleel ko lépp lu aju ci wàllu tàggat yaram, ñi nga xamante ne rek dinañu fàttali saa su nekk jaloore bi nga xamante ne gaynde yi amal nañ ko ci atum 2022 bi leen.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Ibou Diouf. Huitième de finale Ligue des champions ca bitim réew, Paris Saint-Germain ak Real Madrid nag daañu jano tey bu 20h jotee lay doon ca Parc des Princes. Sénégalais yi di Idrissa Gana Gueye nag ak Abdou Diallo, ñoom duñu bokk ci jongante boobu, daanu toog ci banc bi. Ñaareelu jongante bi nag diggante Sporting Portugal lay doon ak Manchester City. Ma ngoog mu gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, ñu xooli yëglekaay yi ak la ñu xëyee tey ji, El Hadj Assane Gueye.
Sadio ak ñoñom féexalee démb libéré juróom-ñaari soldaar yi nu tegoon loxo ab diire ngi, maanaam 16 fan. Observateur xëy ñëwaat ak ñun ci fanu jaar yépp ci waxtaan yeeg pexe yi ngir féexal gi am. Yéene kaay bi ne démb xewuk libéré gi ci teewaayal ndawal CEDEAO gi di Claude Clondor la woon, waaye ci lu Salif Sadio teewewul. Xew it mu ne xawtut cat dugg ci bi fipp yi ne dañoo bëgg a akimoo lenn ci bagage yi soldaar si, seeni montre ci misaal, seeni casque, gilet pare-balles ak yeneen. Observateur ne donte kilifay Sénégal ak yu Gambie teewuñ fa woon nag ci ndaje moome, MFDC signé na signaloo it ndawal CEDEAO la ci biir àll ba ca weti frontière Gambie Sénégal la yëf yi amee woon. Waa Saint-Egidio ñu nga fa woon, naka noonu waa Croix Rouge di ñi nga xamante ne ñoo doon dox tànki jàmm. Ñañu libéré nag juróom-ñaari soldaar yi, borom xam-xam bi di kuy waajale ci wàllum xel, muy préparateur mental Dominique Lucas, ba tey ak Observateur, la mu digle mooy ñu topp encadré ñi nu libéré, ndax mu ne ab otage bu nu bàyyi mun na doon musiba ci boppam, ci njabootam ak ci moromi soldaaram su topp gi ci wàllum mental amul. Sud Quotidien moom dafa jàpp ne fipp yi aki moo nanu gilet ya, casque ya. Le Mandat ci gëstu bu xóot bu mu des ñëwaat ci li mu ne su weesoo mbiri njàppum otage ak seenu bàyyi, ku moywul mbiri kalaateel baara yëgoo gi ci trafic bu rëy bi nga xamante ne am na ci wàllu ëkki garab yi ci boobu àll, di mafia bu mel ni bu ñëpp gëmoon seeni gët. Mafia beneen ci wàllu njublangu suuf ci réew mi. Libération ne ca Géejawaay fotofoo géej ga sàcc nañu lépp ca nag du ñenn ñu may kilifa yi, ay conseil mairie ville ba naka noonu yu commune département ba ñoo séddu ba noppi séddu ñu bokk ci gouvernement bi, ñu bokk ci opposition bi naka noonu ñu ne mik noppi. Moo war lit agent yi mairie ba ni ñoom it seen wàll rek faaw ñu sédd leen suuf si nu baaxee gaynde football yi nag ak waa fédération bi. Source A moom la xëyee tey ne titre foncier 526 Ngor Almadies la wala 4407 Dakar Gorée ci la ne titre foncier bu toll ci 800 hectare war a dalal ñu ne 120 njaboot yu ñu yëkkate woon ci Tobago ak projet boo xamante ni projet la ci wàllum tabax bu CDC. Yooyu gaynde nag lu leen waaye defal yellool nanu ko ci Augustin Senghor du ma weddi, ndax moom président fédération football bi njëkk indil Sénégal Coupe d'Afrique moom la Le Quotidien xëy dalal tey. Mu ne mësul gis équipe nationale football ak joueur yu ni jàmbaare ci wàllum xel, ci wàllu pas-pas ak dogu gu ñu dogu woon ngir gañeel seen réew. Mu ne équipe bi nu yóbbu Cameroun ay laagoom di handicap bi lañ mujj sax soppar ñi ay atu. Augustin Senghor ne kóolute gu mat sëkk la ñu àndaloon ci football bi ba joueur yi sax ne ñoom bu nu sañoon dañuy football ak maillot yu am xaat ba noppi étoile bi. Wàllum politique, Tribune xëy xamal ñu ne ak lakk gëwoon di lu ñu jàppee incendie criminel ca mairie bu Foundiougne, yoon teg na loxo Lamine Ndiaye. Lamine Ndiaye leader ak tête de liste bu ADDF. Local yi ak kalaame ñu dugal ci wàllu yoon ca Kaolack, Les Échos ñëwaat ci waa Benn Bokk Yaakaar yi bëgg ñu niilal ngañaayu ñi nga xamante ni ñoo ànde ak Ahmed Youssef Bengeloun ca présidence bu conseil départemental bu Kaolack. Yéeni kaay bi ni cour d'appel ak diwaan ga nag moom la mu nas mooy wàññaat xob ya ca dina ko def ci lu yàggul. Ña fare ak Youssef Bengeloun ñoom jàpp ne yëf yi njaaxum la, pexe jalgati ca duñu ko nangu benn yoon. Bamba Fall moom ginnaaw bu mu gañee Médina, Les Échos ne fekk na président Macky Sall ba mu def ko ministre conseiller ca présidence de la République. Njàng mi ak cooxe gi ci ab jamonoy Vox Populi dalal Mouhamed Moustapha Diagne yore wàllu jokkoo ci ministère éducation, muy am yàqin ne yëf yi ci lu yàggatul gindiku dina ci am, ndax mu ne foogul ne kenn ci ñaari wàll yi dina nangoo ŋàlloo gàddu responsabilité année blanche beneen. Ministre éducation mu ne li waral pataaral gi mooy mu ngi liggéey ci suuf liggéey yu am solo ngir ak jubóole ngir gindiku am. Accord yi nag ak jàngalekat yi mu ne daanaka lépp jege na 506 milliards bu nu ko xayma ci état bi 2014 ak léegi def na ca 471 ci milliards. Ñu jeexale làmb jëg rëg-rëg mi war a daje guy gi, moom la sunu làmb xëyee tey akub nataalam ci xëtam bu njëkk. Yéene kaay bi ñëwaat ci yéegam gu gaaw ci wàllum làmb, macha Allah, ci 10 ati carrière zéro défaite ñu ne moom gu nekk caaroy gi. Waaye ba tey ci yéene kaay bi, chroniqueur de lutte bi di Abdoulaye Maroon bu rajo Univers FM la mu jàpp mooy guy gi mën na arrêté rëg-rëg.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax El Hadj Assane Gueye. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Mamadou Ndiaye pare na ngir jukki leen li ci biir internet.
Maa ngi lay fay bu baax soxna Fatou Kiné, di nuyu téléspectateurs yi. Baaxoon nañ heure bi ñoom ñëpp di xaar li xew ci internet bi. Tey nag dinañ def li ñu duppee fact checking, maanaam vérifier benn vidéo boo xamante ni wër na ci WhatsApp yi, ñëpp doon ko partagé. Xam nga internet amul frontière.
Amul frontière, mooy heure bu baax bi de ah.
Mi ngi noonu diggante Mali la ak Sénégal, donte xam nañu ñaari réew yi jafe-jafe yi ñu toll. Gars yi potoxuloo rek daal di dugal benn vidéo boo xamante ni dañ ñëw vérifier ko, téléspectateurs yi gën a comprendre.
Découvrir ko ma ngoog. Ñu lay jaajëfal Mamadou Ndiaye, ci kanam tuuti lay doon. Mbokk yi, rédaction bi dina fi ñëwaat ci jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.